أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu bokkal lislaam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di am mbégte ak kontante ak sant suñu boroom ngir may gim ñu may ñu fekkewaat ren te tal ko ba mën a teewe bis bi. Ñuy ñaan suñu boroom mboolem mbokkum jullit moo xam ni daan nañu ànd ak moom liggéey bi te Yàlla def ñu jiituñu, suñu boroom xaar leen àjjana te woyofal suuf ci seen kaw. Ñu ngi ziar mbokk yépp, di dalal mbokk yépp ci bis bi nga xam ni mooy bisub Cill, di bisub suñu maam, Maam Ali Wali Sill, di bisub alxuraan, di bisub ñaan, du bisub jokk mbokk, di bis boo xam ni bokk na ci bis yi gën a màgg ci bis yi ni amal ci biir réew mi ak li ko wër. Kon dañuy gàttal rek, def lu dul jox xalifa bu Cill, suñu maam Serigne Cheikh Moustapha Sill, mu dalal gan ñi, tatagal leen te ñaanal mbooloo mi ñu dugg ci bis bi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin.
Ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi ñaan ci Yàlla di julli ci yonante bi. Noo ngi ñaan ci Yàlla di julli ci yonante bi. Di ñaan ci bis bi nga xam ni moom la nu terale sunu maam Ale Wali Sill ak sunu maam yi fi suuf yëpp, ak sunu waajur yi fi suuf, ak sunu mbokk yi fi suuf yëpp, ak képp ku nekk fi suuf. Muy bis boo nga xam ne dañ leen koo bëgg a màggale rek ngir Yàlla dolli leen xiiwal te taas nu ci seen barke. Yal na ko Yàlla def. Kon noon ñi nga xam ne noo nekk ci dëkk bi, mu tàmbalee ci man mi nga xam ne maay borom dëkk bi ak sama njaboot gi nga xam ne ñoom laa nekk, ñoom laa bokkal nekk ci dëkk bi, muy rakk ak mag, muy rakk ak doom akub sët. Ñoom laa bokkal nekk ci dëkk bi nga xam ni ñoo waral bis bi. Nuy ñaan ci bis bi di ci boole ku di mbokk, ku di jullit, ku di xarit, bàyyiwuñu kenn. Di ci boole réew mi yépp, bàyyiwuñu kenn. Tariixa yi, gouvernement bi, bàyyiwuñu kenn. Ñépp lañ ci boole ci bis bi tey. Ñépp ñëw na fii itam, kenn ci manquéwul nag ci ñi ma tudd. Ndax mbokk yi ñëw na, xarit yi ñëw nañu, tariixa yi ñëw nañu, sunu mbokki tariixa yi ñëpp ñëw nañu. Gouvernement bi ñëw na, ku di jullit ñëw nga. Kon sama mbokk yi nga xam ne yéen laa bokkal dëkk bi, ngeen jiital ma bokk yéen dëkk bi, na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax te xam ne woote ngeen. Kon ma di leen xamal ni képp koo xam ne woote nga, woote ba woo am réew ñëpp yëpp, bay woo kenn, na nga góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te xam ne bisub tey bii bisub teraanga la boo xam ne na ngeen fas yéene teral ko fi gan. Ko fi gan rek na ngeen ko fas yéene teral. Sama njaboot gi nga xam ne nag yéen laa bokkal dëkk bi, yéen laay wax jooju wax. Képp ku fi gan, foo mën a jóge, bu dee fu sori, bu dee fu jege, fépp, na ngeen fexe ba teral ko. Gan ñi ñëpp, bu leen bàyyi kenn. Fa tabaarakallaahu, ndax nit bu wootee ñu wuy si ko, war naa dellu santaat Yàlla bu baax a baax a baax, julli ci yonent bi, te xam ne la mu bëggan Yàlla defal nag ko. Kon nag la mu war a def mooy ba mu bàyyi kenn, na jéem a teral ñëpp, jéem a maslaak ñëpp, te jéem a amanteeg ñëpp.
Ndax loolu moo di àdduna, mooy mbooloo, moo di xarit, moo di bokk. Kon nan jéem a def loolu, fas yéene sonn te teral gan yi bu baax, ba nga xam ne gan ñi, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla sunu Borom, Yàlla fayal nu leen na ngën ji pay, fa tabaarakallaahu. Kon loolu laa ci aman baat yu ma xam ni mën naa ko, war naa ko cee mën a sànni. Li ma wax nag, wax naa ko ngir Yàlla ak yonent bi ak bokk gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, fa tabaarakallaa, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Amin.
Jërë ngeen jëf. Kon wax dëgg Yàlla, wax ji moom leer na, soññe yi tamit am na solo. Kon li ci am rek mooy suñu Borom nangul ñu, di wax rek sami'na wa ata'na. Wax dëgg Yàlla, gan ñi, mbokk taaliba yi jàpp nañ ci, mbokk yëpp jàpp nañ ci gan yi, te it gan yi kontaan nañ bu baax a baax a baax. Kon soññe yi am na solo lool, ñaan yi tamit Yàlla na ko suñu Borom nangu, ndax it bis bi ni nga ko waxee si njëlbeen nit noonu dong la, dañ ciy fa fàttaliku waaye daw lay, ndax it Alxuraan dafa wax ni fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Nañuy fàttalante, ndaxte fàttalante moom mooy jariñ ab jullit. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal rek suñu Borom yàggal la fi, yàggal sa taxawaay, nga yàgg ñoo gunge ci bis bi, ndax nekk fi mooy suñu wéttal, te it seen nekk fi am na njariñ. Kon in uridu ila islaaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سان إلى حب المناجات وأبدا أخنى يدي أنهاتي. سان إلى حب المناجحات وأبدا أخنى يدي أنهاتي. دل علي الحلماء والحولياء من لا يزال قوتي وحوليا. خسيدتي فاخت خسائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأغزاء المليك. ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. أرجوزة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله. سميتها جالبة المراقب في عاجل كهاجل لراقبي. قد انصرفت للمراد قائلا ما صفاء بايتا أو خائلا. آمين يا رب العالمين. Barke Borom Tuuba.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf sëñ Omar Kanté, yal na Yàlla yokk taxawaay. Ñu ngi lay siyaare baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba tey ci liggéey bi rek, dañu ñëwoon di leen wonale ak bërëbu ku tedd ki ñu koy wax suñu sëriñ Maam Ale Waliyu Sill, ndax waliyu gi nañ ko ñu ngi ko xamee mooy nitu Yàlla la goo xam ni jaamu Yàlla rek moo ko ñor. Nitu Yàlla la boo xam ni ma nga soqi koo ci fa famille Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi Ibnu Abbas fa la soqi ko. Kon Mboolem ñi nga xam ni ñoo sant Sill, bokk Jëleeru ak Tayba ak fii, ay sëtu Yonent lañ sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci waa Abdullahi Ibnu Abbas. Kon ñu xam ne it li fi nekk lépp liggéey bu baax, liggéeyu nit ku baax, liggéeyu jaamu Yàlla rek moo tax lii am am fi. Ndax nitu Yàlla fu mu nekk ci kaw suuf, bërëbam du ràpp mukk, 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 mukk. Ndax kuñ wax ni bërëb bi am na 556 at, mën nga koo weddi. Ndax it boo duggee ci biir, dinaa leen ko won léegi, bant yi nga fiy gis nii moo ko fi indi. Amu ci benn boo xam ni indi nañ ko fi ñun mu yees. Mboolem bant boo fekk am na 500 ans, bant yi ci biir. Te it bant yi amul woon kàttanoog indi ko fi. Dafa nekkoon nit koo xam ne dafa am ijaaba, lu mu ñaan Yàlla suñu Borom def ko. Day dem ba ci ak garab, gis ak ab bant, xelam ne ci ak bëgg-bëggam ne ci. Bu xalaatee ni garab gii de jekk na ci jàkka ji, bu ñëwee garab bi da koy fekk ci jàkka ji. Garab yëpp ñoo fi indi seen bopp. Te loolu yàgg na yàgg goo xam ni jàkka yu ko gën, yu ko jëkk dëkk ci Sénégal, mën naa ni bariwul. Te it ñu xam ni ak kilifa gii, kilifa la goo xam ni xëy na ñi ngi koy dégg, waaye ñi ko xam moom dëgg-dëgg duñ fi gëj. Ndax luñ fi ñaan ci xol bu sell, suñu Borom dina ko def. Te it nit Yàlla la goo xam ni dafa yegg ci Yàlla rek, ndax bi mu fiy ñëw romb na dëkk yu baree baree bari, waaye li mu gis mooy bërëb bu sell bu bëri ay njariñ, bërëb bu sell bu bëri ay njariñ. Dëkk bi teyit li ci gën a yéeme mooy jigewul, soriwul fenn, fépp fépp la jege. Raay bi mu ngi ci ginnaawam, te raay bi bi muy ñëw it fi la ko fekk. Raay bi bi muy ñëw sëñ bi mu ngi fi, tali bi bi muy ñëw sëñ bi mu ngi fi. Te it loolu moo ko waxoon, moo waxoon ni sa sama njaboot, dëkk bi képp ku fi sax nekk fi, lu ñëw na la fekk. Kon ñun musuñu tumuraanke ci dara. Bi raay bi di dox, ñu ngi ci gis suñu bopp. Tali bi mu ngi nii mu seq ko. Te it ba mu fiy ñëw boobu dara amu fi woon, ay gaynde fi ne woon ak i njaal ak forêt bu rëy, moom dong fi moo fi nekkoon. Comme ni Serigne Touba sañce Touba rek, noonu lañ sañce dëkk bi. La ñuy bañ Touba it moom la ñuy bañ ci dëkk bi. Kon ndax it dëkk bi ñu baree bari ñun dañ daan robe Touba. Serigne Fallou Mbacké moom moo ni xëtteel naa suufu Cil ak suufu Touba. Touba mooy Cil, Cil mooy Touba. Moo tax ñun bu ñuy rob fii la ñuy robe, du ñu dem Touba. Kon lu fi waay ñaan ci barke Mame Alé, suñu Borom dina la ko defal ci zahir ak ci baatin. Bari na ñu tudd nag, ñun ñii ay sëtam lañ, dëkk ci dëkk bi. Xale yi yor sécurité bi ay sëtam lañ. Mboolem koo ci gis mu sol tëni na ci daara bi ay sëtam lañ. Teyit bari na ñuy woote woo ak daraja, Yàlla xam na ni ëppuñ ko ko, ëppuñ ñu ko. Waaye nag li ñu ñor mooy ak taalu bi ak liggéey, ndax moom ci loolu la ñu nàmpatal, jaam Yàlla ak liggéey. Waaye li nit ñi di xëcc lépp am na ko, waaye dañ cee toog bu noppi tamit boole ci jaam Yàlla ak liggéey. Kon ñu xam ne bis baa ngi nii, suñ maam moo ngi nii, borom mi may la woon. Mboolem lu ngeen gis ci bant yi mën ngeen koo jël lépp, amul lenn loo xam ni jekkal nañ ko fi. Buntu bii ngay gis moom moo ko fi indi. Sama maam bi muy defaraat jàkka ji da ko bëggoon a tëj, génne ko fële, waaye bi mu ko tabaxee ba guddi jot, buntu bi daa daanuwaat. Mu tabaxaat ko, buntu bi daal daanuwaat, parce que buntu bi buntam la boo xam ne moo ko fa def, du sakk. Te suba suba su ma ko tabaxoon, bu ma xëyee day daanuwaat. Kon waa ji fi tëdd borom may la.
Góor Yàlla dëgg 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 moo ne ci biir. Kon ñu yegg ci biir te visité ko te ñu def ñaan, def fa ziyaar, incha Allah.
متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين.
من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. الضر والنفع من الرحمن ليس من البلاد والسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Ba tey ci liggéey bi, ñu ngi fii ci kër Maam Ale wala Sill bi nga xam ni fi la ñuy waajale xéewal yi. Ñu ngi nii taxaw ak jawriñu waañ wi, muy suñu baay Serigne Cheikh Moustapha Sill ak suñu baay Serigne Youssou Sill. Ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo jëwriñu waañ wi. Ñu jox leen liggéey bi rek, jébbal leen micro yi, bu ko defee ñoom ñu wax fu liggéey bi toll teyit ak lan moo ci des ak yan coppite moo ci am ren, incha Allah. Bisimilah, Serigne Youssou.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax, comme niñ ko daan defee at bu jot rek ci fii ci kër Maam Ale, ci dëkku Maam Ale Wali Sylla. Ñun nag liñ ñu féetaleel mooy wàllu waañ beeg wàllu togg bi. Ñu ngi fi ànd ak suñu jëwriñ joo nga xamante ni sëñ Cheikh Mbacke moo jiite lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu waañ beeg wàllu togg bi, ñu ko ciy jàppale. Yëf yi nag, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, mi ngi jaar yoon, ñi ngi ci kawam, ñi ngi góorgóorlu di ko fas yéene def niñ ko daan defee, te it fas yéene bu noppee moom ñëpp ñëpp rek xewlu comme niñ ko daan defee. Balaa kenn dem rek nga xewlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla nag fekke ko ay at yu bëree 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 bëri. Yàlla defal ñu xéewal ak sutura, fan wu gudd ak wér gi yaram goo nga xamante ni dinañ ko mën di taxawee, ak ay xéewal yoo nga xamante ni dinañ ko mën a taxawoo. Liñ fiy def nag mooy jàngum alxuraan. Bisub alxuraan la, bisub alxuraan la. Dañ ci wàcce ay kaamil, ñaanal ci réew mi, ñaan ci jàmm, ñaan ci salaam, Yàlla def fi xéewal ak sutura. Siyaare suñu maam ji nga xamante ni moo tëdd fii, di nituk suñu borom, nituk Yàlla ko nga xamante ni lépp lu fi waay mën a ñaan rek, Yàlla mën na koo nangu daal. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, waañ wi ci nekk ñëpp gis nañ liggéey bi, ñi ngi leen sant, ñi ngi leen di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant suñu doom yi ak suñu rakk yi ñu àndal liggéey bi ci taxawaay bi ñu taxaw, ndax bu dul woon ak ñooma liggéey bi duñ ko mën a defee niñ koy defee, ndax une tonne 300 ci ceeb ak la mu war a àndal ci ndawal, nga war koo togg, war koo joxe ci diir bu gàtt bi, du lu yomb. Waaye seen Pastef ak Pastef jigéen ñi ñu àndal Di waa dëkk bi ak dëkk yi, jigéen ñi ñëwaat jóge ci yeneen dëkk yi ñëw ak ñi sëy woon feneen ñëw, ñëpp ñu ñëw jàpp ci bu baax ba togg togg yi ni mu war a def, ñu yaakaar ne dañ ko am nañ ko daan amee wala nu rawee ko nañ ko daan amee. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di ci sant nag képp koo xam ne sonn nga ci, képp koo xam ne ñëw nga fi, loo fi ñaan Yàlla na ko Yàlla may. Ñu ngi sant ñëpp, di sant Yàlla mi nga xamante moo ñu jagleel bis bi, di sant bu baax daal. Maanaam bañ ko tàmbalee, ñu ngi tàmbalee 300 kilos ceeb. 300 kilos ceeb lañ tàmbalee woon togg bi ñuy dalee boobaak léegi nag 30 at yi moom li ci manqué tuuti la, ndaxte booba ñun duñu woon mag nii, jëm nañ gën nañ nekk ndaw sawar lool. Léegi gis ngeen ñu ngi jëm ci mag, ñu ngi gis suñu doom yi ñu dendal ñii, booba defe naa ni feeñaguñu woon, te léegi ñu ngi taxaw mën nañ ko yore. Kon nag ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci liñ ko teewe. Ah, ñu ngi tax sant Yàlla baax lañ ko teewe bañ ko tàmbalee léegi daal 30 at yi moom mat na ren jii. Bañ koy tàmbali ndaw lañ woon toll ci, léegi nag ñu ngi jëm fu nekk nii sax dañuy gunge gone yi rek, waaye bàyyi ko ñoom daanaka moo ñu dese. Ñu ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne bañ koy tàmbali lu ndawoon na lool, ñu daan ko defee ci kër ga ma dëkkee, fa lañ ko daan defee, muy cin yu juróom-benn cin boobu sax ci yu dem wala yu demee noonu. Léegi booy dem ba 50 su 56 mbana nga koy togg. Kon nag léegi sant nañ Yàlla, Yàlla yokk na ko jëmee na kanam, ñu ngi Yàlla mu saxal ko, te luñ fi ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko bi jaay sallallahu alayhi wa sallam, barke Borom Tuuba, barke Maam Aly Wali Sylla.
Jërë ngeen jëf. Kon wax ji am na solo, yal na Yàlla yàggal yàggal taxawaay ba ngeen yàgg ñoo gunge bu baax a baax, ndax it xam naa ne ndaw lañ toll ci liggéey bi, waaye te xelum mag moom mooy gunge doole gone. Kon nag Yàlla leen fi Yàlla bàyyi bu baax a baax a baax, incha Allah. Te am nañ ci njort bu baax a baax, ndax it yéen liggéey rek mooy leen ñor, ndax it da ngeen bàyyi seen ay kër ñëw ci jàpp ci liggéey bi. Te it yal na leen Yàlla féetaleeg ngërëmal Maam Ale moom mi nga xam ni moo tax ñëpp di sonn. Kon loolu rek lañ amoon ci li ñuy wax. Xam naa après dañuy jàllaat ci mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom ñoo yore liggéey bi ci biir, mu demee ni soxna yeeg yooyu, ñoom it ñu wax seen xaar incha Allah. Ñu ngi nii ak suñu maami, suñu bàjjen yi di famille Maam Ale Wali Syll ba léegi ci suñu loxo càmmoñ, suñu loxo ndeyjoor yi ñu ngi fii ci suñu rakk yi bokk ci waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ni man maa ko jiite. Kon dañuy jox rek suñu bàjjen yi di Soxna Xadi Syll mu wax ci seen tur, wax ci turu famille Maam Ale yi jigéen ñi incha Allah.
Rajim bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñuy dellusiwaatee ci suñu bisib maam bi nañ ko daan defee, ñoo ngi nii ci waañu Maam Ali Wali Syll mi nga xam ni képp koo xam ne surtout Maam Ali Wali Syll yaa ngi ci biir, ñii di ay bàjjen, ñii di ay yaay, ñii di ay soxna, suñuy soxna yu baax nag, macha Allah, di taxawee seen bisib maam bi, taxaw ci waañ wi, taxawin wi rafet na, macha Allah. Dañ leen di ñaanal suñu borom fayal ñu leen, ja Maam Ali Wali Syll fayal ñu leen, barke Maam Ali Wali bépp wàcc ci njabootu Maam Ali Wali Syll ak seet yi ak ci mboolem bépp jullit. Ndax kat macha Allah lii la nit ki moom amoo lu dul sa bopp, amoo lu dul sa cosaan, te ñoom dañoo gëm seen cosaan, fonk seen cosaan, muy sa cosaanul ci la Maam Ali Wali Syll. Ñu koy bëggee nag lool, macha Allah, di leen ci sant nag, di leen ñaanal jàmm ak salaam, tawfeex. Sama bàjjen Astou Syll mi nga xam mooy suñu bàjjen ci waañu, mi ngi nii taxaw sama ginnaaw ak samay rakk yi, ay Mati Gay Syll, ñoom Maram Syll, Nday Ami Ndiaye, suñu soxna yi, ak ñoom Yacine ñi ngi. Man daal bëgguma lim di bàyyi kenn, waaye ni ma koy waxee rek, ñoo ngi ni takk seen laxasaay nekk ci waañ wi, fas yéene defar bisu Maam Ale ba bis bi mel nam daan mel. Kon dañ leen di ñaanal képp koo xam ne ñëw nga ci ak ku ñëwul te am yéene ñëwti, yal na Yàlla fayal la boppam, barke Maam Ali Wali Syll wàcc ñoom, wàcc seen i njaboot. Loolu daal dañ leen di ñaanal. Waaye man dama kontaan ba aw ma mënuma wax, ndax taxawaay yi dafa rafet, dama cee kontaan. Képp koo xam bokk nga ci famille bi ak foo mën a nekk ñëw nga ji, boo dee soxna ñëw nga ci waañ wi, boo dee góor tamit yaa ngi ci waañ wi, ñu laxasaayu di liggéeyal suñu maam. Kon loolu dafa rafet, macha Allah, dañ cee kontaan. Ñoo ngi sant tamit nag ñi nga xam ne ñoo di suñuy dëkkandoo yi nga xam ñoo wër Cil, li wër Cil képp, fépp soxna nekk ñëw nga laxasaayu nga ànd ak ñun ci waañ wi. Kon ñun mënuñu leen fay, waaye dañ leen di ñaanal lépp loo xam ne jëlee nañ ko fi rek, ñu bokk ñun ñëpp, bokk ak jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen wax ni ñoo ngi fii si kër Maam Alé bi nga xamante ni fi la ñuy toggee. Waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni ñoo jiite yëf yi ñoo fi nekk. Ñu ngi leen di ziare baax nag, di leen jaajëfal, macha Allah, ci seen liggéey ak seen taxawaay. Am na maanaa te niñ koy defee tamit rafet na. Di leen ñaanal rek suñu borom yëkkati leen sa kaw sa kanam ba loo nga xamante ni bëgg nañ koo yéene ci bis, yéene nañ ko ci bis bi rek, suñu borom defal leen ko, macha Allah. Ñu ngi leen di sant, di woon nag suñu mbokk taalibe yi nga xamante ni Ñëwagun di leen woo ñu ñëw si daayira bi jàpp si. Macha Allah, am na solo dool. Ñoo ngi leen di ziare, di leen baalu àq nag.
من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك
Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis ak jataay bu mag bii. Di jël nuyoo ak ziyaar bi di ko teg ci loxol Sëriñ Cheikh Syll ak Alhaji Syll ñi nga xam ne ñooy jëwriñi liggéey bi, waaye ñooy jëwriñi Maam Alé tey ci kaw suuf. Di nuyu itam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Abdoul Ahad ak bokk yi fi teew yépp te teewal fi kër yi diine yépp. Comme ni ko baaxoo defee ci jataay yi, lislaam daf ñoo digal ci Alxuraanul Karim, bu ñu amalee ay jataay fàttaliku ak ñaan yu demee ni jataay bii ñuy fàttalikoo magum Yàlla mu gàddaayee ñëw ci barab bii ngir dund fi diine ak dundal fi diine ak jàngale fi ak yar fi. Buñ demee ba di ko fàttaliku, lislaam ci Alxuraan daf ñoo digal nu fexe ba fàttalente ci sunu biir ay kàdduy soññee ci taxawaay ba mu aman moom jëmm jooju ñuy fàttaliku, ba am wàccuwaay bi mu aman ci Yàlla ak cër bi mu aman ci boroomam, waaye it aman ko ci bindeef yi ba bi mu fi jógee di ay at yu takku, te waxtu wu nekk kenn du ko fàtte, mu mel ni mi ngi ci sunu biir. Fàttali ga nag dafa war a am lu mu jur. Léegi nag, ngir mu am lu mu jur, muy wax bu ñu waxtaanee ba fàttalente balaa weer wee dellusi, dana war a xool suñu bopp ba xam ndax liñ fi waxtaane woon am na jeexit ju mu jur wala déet. Ci waxtaan yi ñu fi mujj na waxtaan ci 2018, sàkk woon nañ ci njaboot gi Ñu fexe ba am kër Maam Ale Wali Sill, ndax dëkk bi comme ab dëkkama, jaadu na ku ñëw ne lii mooy kër Maam Ale. Waaye Maam Ale nag, njagam moom diine la doon liggéeyal ak lislaam. Kon bu fi nekkatul it, li ko fi jëmmal daa war a nekk ci loo xam ne luy liggéeyal diine ak lislaam ak xam-xam. Kon bu rëjee kër gi, du kër bu ñuy dëkk, parce que moom mi comme moom nekkatu fi, waaye li mu doon dundal nag mi ngi fi ba léegi, muy xam-xam. Ñu ne kon nañ ko def daara. Ñu proposé woon ñu am fi daara joo xam ne daara yi Maam Ali lay doon, koo xam ne ku ci bokk rek ci famille bi ak foo ci mën a bokkee, boo fi indee sa doom, ñu jéem koo jàngal, yar ko ni Maam Ali doon jàngalee ak di ni yare, bañ mën fee génne ay ñoo xam ne tey danañ mën a saytu ëllëg si biir ndono lii ba du fi jóg. Waxam nañ leen anam gi ñu jàpp ne moom lañ koy defee. Loola it waxtaan wa am na jeexit, ndax bi ñu fi dellusee daaw lañ ñu ne kër Maam Ali yi nii. Ren jii biñ fi dellusee, wax nañ ñu xibaar bu neex bopp moom la ñuy ubbee, ne ñu tëral nañu programme bi ak école bi ñu fi war a def. Maquette bi génn na, devis bi itam am nañu ko, war na toll ci maanaam 45 millions. Ci biir 45 millions yooyu, ne ñu sunu mag di jëwriñu liggéey bi, di Alxaaji Maam Góor Sill, jot naa joxe addiyey maamam ci liggéey bi lu mat 20 millions. Kon nag 20 millions moo ci des. Jàpp naa ne nag li Maam Ali jaboote, bu kenn ci ñoom joxee 20 millions, ñeneen ñi ci des, yaakaar naa 20 millions yi ak juróom warut nekk problème, ndax am na ci biir ñu mu jaboote ñoo xam ne Yàlla defal na leen teraanga, defal leen sutura ci barke seen maam. Kon dara jiituwul ci lu ñu war a delloo njukkal seen maam, daara jiñ ko war a taxawal, ñoom it ñu dugal ci seen loxo ni ko kenn ci ñoom dugal. Kon loola mu mel ni kon waxtaan yooyu am na lu mu jur. Te loolu nag mooy li ci am solo, mooy waxtu wuñ noppee rek ci waxtaan wi, bala bu déwee ne ñu gis ne kat am na impact bu mu am. Loolu kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant njaboot gi. Gëm nañu it ne buñ fi dellusee déwén, dañuy wax ne sànce baa ngi nii, finition moo ci des, wala sax àgg na ba léegi, commencé liggéey bi rek moo ci des. Loolu gëm nañ ko. Waaw, gëm nañ ko bu baax a baax. Léegi nag ci biir loolu moo tax nag ci wàllu xam-xam ak solo si mu am ci dundal li nga xam ne mooy ndonol mag ji, surtout ci jamono yii nga xam ne tey adduna bi dafa nëx. Loolu moo waral thème ren bi ci solo xam-xam lay doon. Waaye nag dañoo am sunu doom joo xam ne moom lañ santan tey mu def waxtaan wi. Loolu it liñ ci jublu mooy ndaw yi nga xam ne tey ñooy suñuy doom ak suñuy rakk, comme lii man ak tële day am, teew ak wuute day am, war nañoo préparer ñoo xam ne jataay bii liñ fi daan def, waxtu woo xamee ne am nañu ngant pour man koo def, am ku mën a wuutu def ko. Loolu dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne moom lañu doon liggéeyloo, ndax tey Yàllaa dogal lii ma teewee sax tey, waaye li nga ni Arabie Saoudite la ma fekkan. Waxat naa ko sëñ Modou ñoom ñii ba àggal bi may wax sunu doom jooju pour mu préparer kii bi. Ajjuma ci ngoon laa war a dem tukki dem Arabie Saoudite. Damaa dem ba ci li ñu liggéey, ñu fomm ko. Ma wax ne kon nag li nekkat yéene ji danaa ñëw, waaye na nga ni dafa fekkan ma war a tukki. Loolu nag moo tax waxtu wu nekk ñu war a waajal lu mel noonu, ndax ngant day am, tukki am lu mel noonu. Moo tax nag ñu am sunu doom joo xam ne moom ak Cheikh Ibrahima bi ñoo ànd liggéey bi, ndax bi ñuy seet bokku tey, bokku ci liggéey, ñoom ñoo jóge fële ca tey ba def délégation ñëw ànd ak Ibrahima, ñu dem jekki naan, dem Dakar Sill, dem dëkki ci li yëpp ba famille ci li yëpp, ñëpp ñoo xam ne ñoo sosoo ci Mama Demba Njémé Ca njëkki naan li ci sosoo lépp ci ñu sant Sill ci àdduna bi yépp ak seeni barab ñoo ko gëstu ba àggal. Et ñoom ñoo ànd ak Ibrahima di continuer liggéey boobu. Bëkk démb bi ñu xewlee ci Mirina, délégation bu mag lañ àndal ci jiital seen wayjur Alaaji Ndongo, sunu mag. Waaye tey jii itam ñu àndaat ak délégation bu mag jógewaat tey ba ñëw. Kon kenn ci ñooñu di sunu doom, génn ci sunuy daara, moo war a ñëw def waxtaan wi, muy Sëriñ Mbàkke Madina Syll. Kon Sëriñ Mbàkke, fadal. Bu noppee, incha Allah, ci ay ci commentaire dañ ko kii.
الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo lislaam, di leen ndokkeel bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu kilifa, sunu baay, Docteur Khadim Syll, moom nga xam ne ndigal rek la ñuy jëfee ci jotaay bii. Di ko siyaar bu baax a baax, di jël nuyoo bi ak siyaar bi itam di ko jaarale ci moom, mu jot li ñu ko mboolem njabootu Maam Ali Wali Syll gépp. Di siyaare bu baax a baax Alxaaji Ma Sylla ak nga xam ne moo fi nekk ak xalifa di Sëñ Seex Mbàkke Syll ak mboolem njabootu Maam Ali Wali Syll gépp. Di ziyaare ak ndokkeel mboolem mbokk yi nga xam ne itam teew nañ fii ci jotaay bi. Ni ñu ko waxee léegi rek, Sëñ Xaadim, xam naa ne wutu ko ci jotaay bi dana jafe lool, ndax fa tabaarakallaahu ci ay tànkam rek la ñuy jéem, lu ñu jéem itam ci keppaaram rek lañu ko jànge, mooy sunu kilifa di sunu lépp ci yoon wi. Kon nag xëy na wutu ko dana jafe lool ci noonu, waaye jëfe ndigal lool rek moo ko sabab. Xam naa ne ngir jëkkante ak waxtu wi, kon thème bi nga xam ne moom la ñu tànnoon ngir fas ci yéene fàttalante ak yéen, muy thème bu am solo boo xam ne waxtu wu nekk war nañ di ko fàttalante, di ko waxtaanee, muy thème bu am am solo boo xam ne itam bu ñëw ci waxtoom la, muy xam-xam. Xam ngeen ne jotaay bi ñu nekk, dëkk bu tedd bi ñu nekk muy Thiel, nitu Yàlla bu mag moo ko sañcoon, te dara warul mu sanc ko lu may yaatal xam-xam ak lislaam, muy Maam Ali Wali Syll. Mu gàddaay ngir sanc dëkk bi, sanc ko itam ngir dundal fi xam-xam, yaatal fi njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag yaakaar naa bu ñu teewee ci jotaay bu mel nii ngir di ko fàttaliku, war nañoo fàttaliku wet bu baax a baax li nga xam ne moo nekkoon mission ci kaw suuf, te dara jiitu ca xam-xam. Ndax xam ngeen ne xam-xam mooy li nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, sunu Borom lam ko njëkk a sant mooy jàngal: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca loola ba nga xam ne kon li njëkk a nekk taxawaayu jullit mooy jàng. Ndax ginnaaw Yonent bi, suñ Borom subhaanahu wa taala dañoo bind ngir ñu jaamu ko, dara taxul ñu bind ñu lu may ñu jaamu ko, te jaamu gi mënta amee lu dul ci xam-xam, ndax da ngay xam Yàlla door koy jaamu. Kon xam-xam moo jiitu lépp. Moo tax sa ki Yàlla yónnee ci noonu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Kon loolu lay mel ni ndigal la loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, sunu yaakaar muy Seexal Xadiim, moom itam soññee lool ci fonk ko xam-xam ak di ko sàkku ak def yëpp yitte yëpp itam ci xam-xam. Mu digaloon mboolem taalibe yi ak mboolem képp ko aju ci moom mu farlu ci sàkku xam-xam. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne: wasaytukum yaa jumlatu tulaabi bi talabil ilmi ma al aadaabi.
Daana ittaidu fil ilmi wa taadubi wa saxyi waxee jaalibaatu raxabi. Nee na maa ngi leen di dénk yéen mboolem ñi nga xam ne yéen a aju ci man, ngeen farlu ci sàkku xam-xam ànd ak ay teggin. Kon sàkku xam-xam mooy li nga xam ne rek mooy lépp. Te xam ngeen ne sunu Borom subhaanahu wa taala wax na ne ñi xam ak ñi xamut mënuñoo yem benn yoon. Hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun. Sunu Borom subhaanahu itam bi muy def seede ci malaayika yi ak ñi gëm, borom xam-xam la ca teg. Kon xam-xam wàccuwaayam kenn xam lu mu toll. Shahida Allahu annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi la ca teg. Kon xam-xam mooy li nga xam ne moo war a jiitu ci lépp. Ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko, Sëriñ Tuubaa itam jiital ko ci lépp. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sëriñ bi, bi mu jógee, dafa digal mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom. Mu wax ne objectif bi nga xam ne moo war a njëkk ci ab taalibe mooy xam-xam. Awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid. Li nga xam ne moo njëkk ci warteef ci ab taalibe mooy mu xam tawxiid, xam digganteem boromam la ca yàlla, nañuy jaamoo sunu borom ak la yàlla ci digganteem ak boromam. Su ko defee loolu di lu am am solo. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne man de maa ngi digal képp koo xam ne yaa ngi aju ci man li wajhillaahi taala al karim bi tax nga xam lu sa li nga xam ne kenn mën la ko yóbbaale, nga xam ne kenn ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp, mooy xam-xamu tawxiid, lu mel ne atay laab ak julli ak woor ak li ci aju ak lépp loo xam ne rek mu kàllaf mu ne moo ko mën a defal boppam, kenn mënu ko ci yóbbaale. Kon loolu warteef la ci kenn ku nekk nga xam lu ko sa bopp, nga fexe ba xam ko, ba xam ni ngay jaamoo sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax li ma waxoon sànq ne sunu borom daf ñu bind ngir ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Nit nag la tax ñu bind ko, loola ginnaaw amu mënu koo def ci lu may xam-xam. Kon la lu koy may xam-xam war na caa góorgóorlu bu baax. Sëñ Tuubaa waxoon na ne képp koo xam ne yaa ngi jug ngir jaamu sunu borom te jaarale woo ko ci xam-xam, xamoo li ngay def, xam ngay sa teg sa tànk, nee na kooku day ab dof la ko tudde sax. Wa man tajarrada li taatil jalil xabla taallumin fa xumrun yaa nabi, fa xumrun laa nabi. Képp koo xam ne da ngaa jóg ngir jaamu sunu borom te tegoo ko ci xam-xam, nee na kooku day la ngay def lépp ci ak neen rek lay doon. Kon xam-xam lu am am solo la. Moo tax sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, teeloo na soññi ndaw ñi ci ñuy sàkku xam-xam ak di wattu alxuraanul karim, jiital ci wattu alxuraan ak di sàkku mboolem xam-xam yi nga xam ne dana leen jariñ tey ak ëllëg. Ñu di ko waajal, waaye ñu di ko mokkal itam. Moo waxoon ca Tasawudu Sixaar ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu, fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saqaawa. Nee na yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul ak njub, bu leen soxlawoo itam lu dul xam-xam, na ngeen soxlawoo itam wattu alxuraan ak di ko jàng, te wattandiku bu baax a baax jotaay yi nga xam ne jotaay yu amul njariñ la. Loolu nag lu yaatu la. Kon mel na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko, sunu yaakaar Seexal Xadiim itam soññee na ci bu baax a baax. Su ko defee nag, li nga xam ne moo xew ci jamono, mel ni ñu bari dañuy wax ne yoon wi day du yoonu xam-xam, du yoonu jàng, Sëriñ Tuubaa su ko jàng ci ay téere ak yu mel noonu. Sëriñ moom teel naa aaye loolu, maanaam teel na koo défendre bu baax a baax, ndax wax na ne képp koo xam ne mi ngi lay tere sàkku xam-xam, xamal ne kooku day mi ngi lay jëmale ci bidaa bu ñaaw a ñaaw. Wa man nahaakumu an taalumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Moo tax sëriñ bi wax ne képp koo xam ne mi ngi lay wattandi, mi ngi lay teree xam-xam, kooku day mi ngi lay xëcc jëmale ci bidaa bu ñaaw a ñaaw. Wax na ci lu bare bare: wa man nahaakumu an taalumi fa innahu yaquudukum linnaqami. Kooku mi ngi lay womat jëmale ci mbugal. Kon mu ne na ngeen daw jëm ci xam-xam te daw képp koo xam ne da leen koy wattandikuloo. Wa minhu firru Innahu li fitna yudillu kulla man bi xayri sanna. Ndax nee na jëpp jëf joo xam ne xam-xam laltaayu ko, nee na ko loolu day kooka mi ngi woote jëm ci bidaa. Nee na képp koo xam ne maanaam mi ngi woote, mi ngi terewul sàkku xam-xam, mi ngi defaat, mi ngi aaye ñi nga xam ne dañuy jëm ci sàkku xam-xam, nee na kooka de mi ngi woote jëm ci bidaa. Ndax jëpp jëf joo xam ne ànd la ko xam ak neen rek la. Iz kullu man fi sa samaani manaa min at-taallumi fa innahu daa li bidaatin saniatin izil amal in lam yakun bil hilmi saabahu xalal. Kon ñu xam ne sëriñ bi foofu la tegoon xam-xam. Àgg na ci sax di wax ne képp koo xam ne mi ngi lay teree sàkku xam-xam, kooko de mooy xalifatu iblis ci kaw suuf, mooy xalifatu iblis ci kaw suuf. Wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laini mujrim. Kon xam nañ ne sàkku xam-xam ak di jàng ak jàngale warteef la. Kon nag kenn ku nekk war na cee góorgóorlu bu baax a baax. Am na ci leetar boo xam ne sëñ bi mi ngi ko bindoon Cheikh Ibrahim borom Darou Mouhty, daf ko wax ne: wal yajtahid al ulamaa fi al amali bima alimu wa fi taalim man jahilu, wal yajtahidu al jahiluuna fi suali wa fi taalim wal xiraa ala ulamaa. Nee na na ngeen farlu, mboolem borom xam-xam yi, ulamaa yi, nañu farlu ci jëfe li ñu xam, waaye ñi te farlu ci itam ci xamal ñi xamut. Ñi nga xam ne dañoo réer itam, dañoo xamut, nañu farlu ci laaj, ndax fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamun. Te nee na itam, nee na ko itam na ngeen xam ne nag dëgg moom faaw moo féete kaw, ak neen faaw moo féete suuf. Daal ne ko walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kon sëriñ bi teel naa soññee lool jëme ci wàllu xam-xam. Su ko defee, niñ ko waxee rek sànq, mooy jëf joo xam ne xam-xam laltaayu ko, daanaka du am solo, ndax mi ngi mel ni rek tabax boo xam ne amul fondation. Lu mu dëgër dëgër wala lu mu taxaw taxaw itam, day mel ni mun wurta mën a taxaw sax. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne: wal ilmu afdalu axi min al amal wa usuhu fa faasa man lahu asal. Xam-xam nee na mooy fondation, jëf door caa tegu. Kon nit ki balaa jëf day xam njëkk muy door a jëf. Nee na ba tey nag jëf lu néew te tegu ci xam-xam moo gën jëf lu baree baree bare yoo xam ne tegul ci ak xam. Ba tey sëriñ bi ci fonk gum fonkoon xam-xam rek daana wax ne lépp lu waaye di def na di ci jiital ak xam door koy def, ngem bëgg na ca jariñ. Fa qaddimil ilma ala kulli amal iza aradta an tafuuza bil amal. Ngem bëgg nga am njariñ ci li ngay def, na nga ci jiital xam-xam, ndax is kullu aamilin bila ilmin yura fa sahyuhu mislu habain nusira. Nee na itam képp koo xam ne am nga, sàkku nga xam-xam ba xam, te la nga xam jëfewoo ko itam, mi ngi mel ni mbaam mu sëf ay téere rek, amul njariñ. Xam-xam des koy jëfe. Wa man hawa ilman wa laysa yamalu fa inna bihi fa innahu ximaarun yamalu. Moo tax sëriñ bi itam waxoon ne koo xam ne dafa jóg ngir sàkku xam-xam, ban lan la war, maanaam dafa am wax nañ hadaf bi nga xam ne kii sàkku xam-xam moom la war a am. Sëriñ bi jàngal nañu ko. Nee na loola ñeent la. Nee na kii sàkku xam-xam la ca jiitu mooy awwaluha al xuruju min dalaali. Nee na objectif bi bu war a teg ci kanamam mooy fexe rek dañ ci ak réer. Ba ca topp mooy jariñ mbindee fi sunu borom yi. Moo tax moo waxoon ne fa taqsudu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda, awaluha al xuruju min dalaali wa thani nafu xalqi sil jalaali. Ñetteel ba nag nee na mooy ixyaau lil ulumi, dundal xam-xam. Ñetteelu hadaf bi nga xam ne kii sàkku xam-xam moom la war a am, nee na mooy nga sàkku xam-xam ngir dundal xam-xam, ngir xam bañ a xam-xam raaf. Waaye ñeenteel ba nag moo ci ëppati solo mooy li nga xam nga di ko jëfe. Wa raabiul amalu bil maalum. Kon ñeent yooyu rek mooy nekk hadaf bi nga xam ne kuy sàkku xam-xam, ñeent yooyu rek nga ca war a, mooy war a nekk sa jubluwaay. Ba ci njëkk mooy nga denc ak réer, ndax sunu borom bi ñu bindee indi nu fi, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, waaye wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidata. Kon am nañ occasion bu ngir mën a xam, kon nga def ko ngir denc ak réer.
Ñaareel ba itam nga jariñ ci mbindeef sunu borom yi. Ba ci topp itam mooy nga dundal xam-xam. Ñeenteel ba nag mooy li nga xam nga di ko jëfe. Su ko defee sëriñ bi, xam-xam day lu am am solo. Xam naa ne sëñ Ibrahima doon nañu signalé waxtu yi sax, li ñu may ci daa du bari, waaye lu ci ne dañ koy tënk rek. Sëriñ bi daana wax ne xam-xam bi ca gën ba ca gën mooy xam-xamu tawxiid. Nee na: lakinnama tawxiidu gayru zuxri li shaxsi fi lxabri wa yawma nasri. Nee na xam-xamu tawxiid mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi, ndax bu fekkee moom nee na xam-xam boobu moom dong doy na, waaye loo bari xam-xam te amoo tawxiid, daanaka xam-xam ba amul solo. Moo tax ma ne li annahu an xayrihi yuxni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Moo tax moo waxoon ca ginnaaw ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi. Taaliba bi li mu war a njëkk a def yitte mooy fexe ba am xam-xamu tawxiid, xam ne muy jaamoo sunu borom, xam li war ci boppam, nga xam ne kenn mënu koo yóbbaale. Bu ca noppee nag mu doog a sóobu ci yeneen li ci topp, muy sóobu ci yoonu tasawuf. Wa ba'du yasluku iraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Kon loolu mooy jubluwaay bi nga xam ne sëriñ bi wax na ko jëmale ko ci loolu. Su ko defee bi ci topp mooy xam-xam yi am njariñ, maanaam xam-xam bi am njariñ bi nga xam ne moom moo tax ñu war koo mën a sàkk, xam-xam bi ñu war a sàkk. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam bi ëpp solo mooy xam-xam bi nga xam ne dafa lay xamal sa sikku sa bopp, nga xam ne doo gis sa bopp mukk benn yoon. Bal naafiul ilmi lasi qad allama fatan uyuba nafsihi wa allima. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi nga xam ne xamal na la, dalay xamal sa sikku sa bopp yow, te lay ñoddi jëmale ci muñ ak tabe ak lewet ak sellal say jëf, te lépp looy def nga di ko def ngir jëm Yàlla sunu borom. Waaye jëmale ci itam dëggu ak di xalaat sunu borom ak jikkoo jikko yu rafet yi nga xam ne mooy jikkooy tànneef ci lu feeñ ak lu nëbb. Waaye xam-xam boobu it mooy bi lay jëmale ci ragal Yàlla ak wakkilu ci sunu borom ak dëddu lépp loo xam ne dëddu àdduna ak yaakaar sunu borom, génn la ci itam ci xër ci bëgg àdduna. Waaye xam-xam itam dalaa war a génn ci kañaan ak rëy rëylu. Loolu lépp nag mu nekk ay tomb yoo xam ne sëriñ bi leeral na ko ci wàllu xam-xam. Mu mel ni nag léegi comme nit ku nekk war na cee bàyyi xel, góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, ndax ni mu ko waxee rek, nee na xam-xam bi am njariñ mooy li nga xam ne daal da nga koy jàng di ko xam ngir jëm Yàlla sunu borom subhaanahu, ngir defar ci man cee defar sa tey ak sa ëllëg. Naafi'u allati fata taallama lillahi jalla wahdahu wa allama. Nee na xam-xam bi am njariñ ba tey nee na mooy bi nga xam ne mooy laabal sa xol, di la wattandiku la bépp mooy Yàlla. Waaye nee na lu dul loolu nag, lu mu bari bari du la amal benn njariñ. Ëllëg toroxtaange ak yeddal rek la lay njariñ. Amal la si lam yakku hakaza falam yamna gadan min naari rabbina naam. Kon mbokk yi, xam ngeen ne tomb bii ñuy waxtaane tomb la bu yaatoo yaatu, bu ama am solo. Yaakaar naa doon na ëpp solo sax docteur Khadim mii rek doon ko def sax, yaakaar naa ci la solo si gën a yaatoo. Waaye nag yéen ñuy aw yiw rek moo tax mu jox ñu ndigal ngir ñu wutu ko fi tey. Waaye tomb la boo xam ne bu ama am solo la, bu yaatoo yaatu la, boo xam ne bu mat a leeral la, ndax day lépp. Ndax ni ko sëñ Tuubaa di waxee rek: inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Maanaam nit ki lu mu bari xam-xam te ant xam-xam bu àndoo ragal Yàlla, donte jeexal na téere yëpp itam, daanaka amul solo. Moo tax waykat bu mag ba waxoon ne xam-xam mooy yëkkati fayu boo xam ne xëy na fayu bu suufe la woon ci saayir, waaye nag ci xam-xam ci la ñuy yëkkati koo ba mujj nekk fayu bu yaatoo yaatu, maanaam bu mujj nekk ñu ràññeeku lool. Loolu xam-xam rek moo ko mën a def. Waykat ba di Ahmadu Sawqi waxoon na ne: al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sarafi. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, Wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sarafi. Xam-xam moo yëkkati ëtt boo xam ne bu xeewoon la woon, waaye mooy suufeel itam famille boo xam ne donte ci askan wu màgg lañ bokk, gàtt àlluwa ak ñàkk xam-xam dana tax ñu mujj suufe lool. Kon nag loolu lu am solo la. Ñoo ngi gàttal gàttal foofu rek, di jégalu bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di sant itam sëñ Xaadim, jot itam yóbbante sëñ Daam Sill, wax ne mi ngi sant sëñ Xaadim bu baax a baax, di sunu waajur, di sunu kilifa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom defal ko tawfeex, moom mi nga xam ne moom la Yàlla jaarale ci loxoom sëñ Modou Sill mii ci dëkk bi, ak waa kër sëñ Moustapha Sill gépp ak mboolem waa Cill. Sëñ Daam nee na mi ngi leen di sant jaarale ko ci sëñ Xaadim, moom mi nga xam ne ci loxoom la jaaree ba mu daara jooja mu nekkoon, mu nekk ca di jàngale alxuraan, ba Yàlla dogal tey mu am jeneen daara jo war bi ci le 27 bi janvier février bi ñu nekk. Nee na mi ngi sant sëñ Xaadim, di sant sëñ Modou ak waa dëkk bi ñëpp, di wax ne it daara jooje day continuer insha Allahu taala, nañ ko na ko mbokk yi bëggee woon. Kon ngeen ñaan ko ci suñu borom dafa ko tawfeex bu baax a baax. Ñoo ngi jégalu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuh.